رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi ànd ak ñun ci télévision Ngabou TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte di delsi ci seen émission Al Axlaaqul Islamiyatu wa Adaabuha, mooy jikko yi nga xam ne lislaam moo ko jàngale ak teggin yi nga xam ne tegginu lislaam la. Ñu ngi nekkoon ak yéen ci 10 fan yu mujj ci weeru koor yi mu jagoo ci xeetu jaamu Yàlla ak ay atte ak ay teggin. Waxoon nañ 10 fan yi yonente bi alayhi salaatu wassalaam da ko doon dundal ci jaamu Yàlla. 10 fan la yoo xam ne it yonente bi alayhi salaatu wassalaam daf ci doon eetikaaf. 10 fan la yoo xam ne it moom moo ëmbaale guddi bu màgg boobu di Laylatul Qadr, comme niñ ko leeralee woon ci jataay bi weesu. Kon tey dañuy leeral wa fiha yushra'u ixraaju zakatil fitr. Ci guddi boobu it ci lañu yoonal génne azakay murum koor. Kon azakay murum koor ñu ngi koy def ci 10 fan yu mujj ci weeru koor. Loolu di wane ngeneelu 10 fan yooyu. Kon azakay murum koor attem lu war la ci jullit bu nekk ngir mu génnee ko. Dañ koy génneel gune, di ko génneel mag, di ko génneel góor, di ko génneel jigéen, moo xam gor la walla jaam la. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma nee na: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zakat alfitri saa'an min tamrin aw saa'an min sha'irin ala alabdi walxurri walzakari waluntha walsaghiri walkabiri min almuslimin, wa amara biha an tuadda qabla xuruji nnaasi ila alsalaa. Muttafaqun alayhi. Ibnu Umar radiallahu anhuma nee na yonente bi alayhi salaatu wassalaam faratal na ñu génne azakay murum koor, muy àndaar ci tàndarma ak àndaar ci lii di bele. Yonente bi salaa sallam faratal ko ci jaam, jaam da koy génne, faratal koy ci gor ak góor ak jigéen, ndaw ak mag, waaye nañu bokk ci julliti. Kon képp ku koy génne, jullit moo koy génne, moo kiñ koy joxit jullit lay doon. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam digle nañu génne azakay murum koor yi lu jiitu ñuy dem ci jullikaay ba. Kon loolu day wane azakay murum koor lu ñu digle la ci weeru koor, ci 10 fan yu mujj ya. Bokk na ci jubluwaay yi tax ñu digle azakay murum koor mooy ngir laabal aji woor ji ci mbësër yi mu doon def ak aussi kaf ak caaxaan yi mu doon def ci weeru koor bi. Mu nekk it ñam bu ñuy jox ñi nga xam ne dañoo ñàkk, nekk ay masaakin. Loolu it bokk na ci li tax ñuy génne azakay murum koor. Abdullah bin Abbas radiallahu anhuma nee na: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zakatal fitri tuhratan lissaimi min allaghwi warrafasi wa tu'matan lilmasakin. Man addaaha qabla alsalati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da alsalati fa hiya sadaqatun min alsadaqat. Rawahu Abu Daawud Wa Ibnu Maaja wa xassanahu al Albani fi Irwa al Ghalil. Nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam faratal na azakay murum koor, dafay laabal aji woor ji si mboosóor ak li di caaxaan, waaye ñam la it bu ñuy jox li di miskiin yi. Nee na képp ko xam ne génne na ko lu jiitu muy julli ji, azakay morom koor bu ñuy nangu la, waaye ku ko génnee après julli bi, kooku sarax la ci sarax yi. Kon nañuy góorgóorlu jox ko masakini. Beneen bi it, fexe it ba teel ko génnee jox ko ñi ko yelloo. Mbokk yi, azakay morom koor duñ ko jox lu dul ñaar ci ñi ko yelloo. Kenn ki moom mooy alfaqir, keneen ki moom mooy almiskin. Faqir mooy koo xam ne amul dara, li mu am maanaam amul dara, kooku aajoona jox azakay morum koor. Miskin nag mooy koo xam ne am na, waaye li mu am doyu ko. Ñoom ñaar ñëpp, ñoom dong la ñuy jox azakay morum koor, comme ni ko Cheikhul Islam Ibnu Taymiya dëgërale ak comme ni ko ngir Imam Malik waxe. Azaka dañ koy jox juróom-ñetti nit. Juróom-ñetti yooyu, ñaar ñi ci jiitu, ñoom dong la ñuy jox lii di azakay murum koor. Azakay murum koor am ay atte. Bu njëkk, dafa war ci ki woor, dëkk bi mu wooree fa la koy génne. Ñaareel bi it, azakay murum koor wàcc na képp koo xam ne sa dund waru ko. Loolu kon ñi mu war mooy ñi nga xam ne sa dund war na leen, war na la nga génneel leen. Beneen bi, du dagan ñuy tuxal azakay murum koor, jëlee ko ba gox di ko yóbbu ci beneen gox, lu dul bu ngant amee. Dafa mel ni azaka rek, su ngant amee mën nañ ko tuxal, maanaam waa dëkk bi yépp aajowuñ ko te amuñu keneen kuñ ko jox, te ñu gis ñoo xam ne aajoo nañ ko, boobaa dañ koy génne jox leen. Azakay murum koor daganul ci jigéen mu koy jox borom këram, ngir ne dundu borom kër warul soxna si. Kon ku jigéen ki, maanaam ku góor ki, moom mën na ko génne waale waa këram. Li ma doon wax sànq mooy ku jigéen ki génneel ko borom kër nekkul lu war, waaye su ko defee it jox ko borom këram aussi dagan na. Beneen bi, azakay murum koor mën nañ ko joxe lu jiitu bis wala ñaari bis, comme ni ko Ibnu Omar daan defee. Du dagan ni ñu koy yéexee ba après julli ba, ngir ne boobaa sarax lay doon ci sarax yi. Beneen bi it, dagan na ñu génnee ko lii di xaalis ci ngir Imam Abi Hanifa, waaye yeneen ngir yi ñu ne du wër lu dul ñu génnee ko ñam, waaye li gën a wër mooy dagan na ñu génnee ko lii di xaalis, ngir ne loolu moo gën a nekk masla ci fuqaraa yi ak masakin yi. Ki nekkoon ci kàddu bi muy seen doomu ndey Abu Anas Mohamed Moustapha Sarr. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم.